Saloum.
Bismillahi walhamdulillah wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Comme niñ ko waxe woon ci àllarba bi passé, jotoon nañ jël alifun ak hamzatun ci ñaari format: baaun, taaun, saaun, jiimun, xaaun, xaaun, daalun, zaalun, raaun, zaayun, siinun, shiinun, saadun, daadun. Foofu lañ taxawoon. Yooyu yëpp gis nañ leen. Su ko defee ñu ñëw tey ci sixième leçon. Su ko defee mu nekk sixième leçon. Moom nag nañ jël tey encore ñeenti lettre. Bi ci njëkk di tooun, bu ñaareel bi zoun, bu ñetteel bi di aynun, bu ñeenteel bi di xaynun. Yii la ñuy jël tey: tooun, zoun, aynun, xaynun. Su ko defee tooun mën nañ koo bind nii: too un, zoo un, aynun. Aynun, prononciation bi nag bi ñu taxaw la, parce que yaa ngi jël a aynun. Xëy na mën nañ ko bindee en, muy a, def y muy ay, nun muy aynun. Aynun, a, aynun. Beneen bi di xaynun, kh, ra, a, y, xay, nun. Mi ngo ñeent yi lañu war a jël: too, too, un, too, un, zoo, un, aynun, xaynun. Yii lañu war a jël tey: too un, zoo un, aynun, xaynun. Su ko defee too un, ñeenti formaam mooy su nekkee ci début bi nii la, su nekkee ci digg bi nii la, su terminé nii la, su isolé nii la. Su ko defee too un nag, su fekkee am na point, day jóge ci too un ñëw ci zo un. Kon too un ñu teg ci point muy zo un. Su nekkee ci début bi nii la, su nekkee ci digg bi nii la, su terminé nii la, su isolé nii la. Muy too un, zo un, too un, zo un. Aynun nag am na changement, moom itam jar naa xool. Su fekkee dafa nekk ci début moo aynun, bon, moom nii lañ koy bindee nii. Su fekkee nag dafa nekk ci centre bi, ci digg mot bi, moom nii lañ koy bind, dafay am changement bu ndaw, moom la ñuy def nii. Su fekkee dafa terminé, nii lañ koy bindee ba noppi nag mu wàcc. Su isolé, moom dañ koy bind nii mu wàcc. Kii mooy aynun ci ay format. Même chose la aynun. Xeynun, xeynun mooy aynun bu am point. Su ko defee kon danga naan aynun, nga def point muy xeynun. Su nekkee ci digg bi aynun, nga def point muy xeynun, mu terminé aynun, nga def point muy xeynun, mu isolé, nga def aynun, nga def point muy xeynun. Kon yii mooy format yi nga xam ni Moom la too un ak zoo un ak aynun ak xaynun di am. Donc kon suñu leçon tey mooy too un, zoo un, aynun, xaynun. Su defee too un ci début bi nii la, ci digg bi nii la, ci fin bi nii la, ci isolé nii la. Zoo un, début bi nii la, ci digg bi nii la, su terminé nii la, su isolé nii la. Quant à aynun nag, début bi nii la, su nekkee ci digg bi nii la, su terminé mot bi nii la, su isolé nii la. Même chose xaynun. Su ko defee kii dina am lu ma la ciy wan rek, mooy suñ nee aynun nii la. Kon jàppal ne aynun ba tey, aynun kii aynun la, aynun mi ngi nii, dañ ko wàcce nii rek, mi ngi nii, mi ngi nii. Aynun nii la, dañ ko rek wàcce nii, daal di koy wàcce, mi ngo. Kon yii moo nekk tey suñ leçon, muy too un, zoo un, aynun, xaynun. Too un, zoo un, aynun, xaynun. Kon kii moo nekk leçon tey. Ngeen bàyyi ak wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.